Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare fii ci As-Samadiyya, fas yéene ànd ak yéen ci Jawhar Nafis bi nga xam ne ñu ngi ko fi jàngale ci waxtu jot. Mu mel ñu toll ñi ci faslun di tàqale la yuskaru def na tudd fii ci moom alxusoohu ragal Yàlla fi salaati julli wama ak la nga xam ne yata'allaqu aju na bii ci moom. Mu ne fii ñu ngi fi jàngale ragal Yàlla ak li aju ci ragal Yàlla ci julli. Xat na sa taalif na, xat na sa yaxal na fii taalif yi ci taalifam ba man ka nga xam ne alima xam na bi anna salaata naka julli day, bi anna li salaati naka ñeel na julli nooran ak leer asiiman gu màgg. Waana saaka noor naka leer googee rek tasrixo dana fenk bii ci moom xalba musallin xolub aji julli xaashiin ku di aji ragal Yàlla fanta bi yeewul. Mu ne day dañ ci tudd kuy julli ni nga war def ba ragal Yàlla ci julli gi ak laaju ca ragal Yàlla ga ci julli ga. Ndax wax na ni julli ak leer la goo xam ne gu màgg la goo xam ni day fenk ci xolub aji julli ja. Kon leer googu nan ngay def ba mën caa jot ba julli ga boo ko jullee am ca lañ cee sàkku lépp, loola mooy li muy leeral. Mu ne wa ana saaka noor naka leer googee tusrixo day fenk bi ci moom xal bu musallin xolub aji julli xaashiin ku de aji ragal Yàlla fanta bi yewul. Inna salaata tanha anil fahsaai wal munkar. Julli dalay tere ngay def ay bon bon, julli day tax doo def lu ñu sib, julli day tax nga ragal Yàlla. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na xolub ki nga xam ne dafa ragal Yàlla nag tey julli te bëgg bu jullee leer googee mu am ko, mooy gii mu la bëgg wax nu muy def. Kon nga ne ko kon maa ngi bëgg julli. Sëriñ Tuubaa daa mel ne dafa jàkkaarloo ne la fay na ataytaha ndéem dikkal nga julli, fan si na nga nocc xal ba nga sab xol min haasihi dunya ci ji àddina wama ak la nga xam ne fiiha làmboo na ci àddina ji lépp maxan boole seen. Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee da ngay julli da ngay jukki nocc sab xol, lépp loo xam ne àdduna la nga dindi ko ci, lépp loo xam ne làq na mbirum àddina nga dindi ko ci. Boo ko dindee ba mu set wecc nag, ah nooy def kon de desatu dara, sab xol féex na, dara nekkatu ca. Nee na wastaxil na nga soxla woo bi muraaxabati mawlaaka ci fuglante sa borom ëllësi ka nga xam ni tusalli yaa ngay julli li wacci ngir jëmam ja fam tasil toppal ndigal. Nee na dangaa nocc sab xol ci àddina ak lépp lu làqoo àddina ak lépp lu aju ci àddina, nga daal wëlbati ko ne ah tey ka sama borom laa soxla woo, ki nga xam ne moom laay julli ngir moom. Ndax booy julli yaa ngi fàttaliku Yàlla, aqimi salaata li zikriya ngir fàttaliku ma. Kon ku fàttaliku Yàlla nag, ku mel ni Yàlla di wax ak yow nga bàyyi ko fa di sa xel dina ci leneen, loolu la ñuy bañ. Kon da ngay bàyyi àddina ak li ci nekk lépp, jublu ci Yàlla, jàkkaarloo moom, mel ni yaa ngi jàkkaarloo moom di wax. Mu ne wax taxit dan da nga fas ana salaata nga nag sa julli ga day xudooxoon ci sippiku yi nga sippiku bi sijdatin jëm ci sujjóot ya, wa bi xiyaamin ak jóg ga ci boo sujjóotee jóg ga, wa bi rukkoohin ak su sëggee sëgg rukkoo ak boo rëkkoo siggi ga. Waa na naka yooyu yëpp day tawaaduxoon ak toroxlu lillaahi ñeel Yàlla la subhaanahu tunna sellam ga fama lahoo déddi ñeel ko mudaahin aji niroo. Nga ne da nga naan ah man nga sëgg gi may sëgg daal di rukkoo, siggi gi may sëgg ci rukkoo gi, sëgg gi may sëgg sujjóot, sëgg gi may siggi sujjóot yi, lépp day dama ci jubloo toroxlu, xam ne sunu borom képp ay Yàlla mooy buur, amul keneen ku ko niru, kon moo yeyoo màggal.
Mu ne bi haasi ci asiya ci mbir wa doxaa i ñaan yi ngay ñaan, wa sikkar ak sikkar ya, wa tasbihi subhanallah ya, wa nidaa ak woote ya, ay lan ba tey, wa ijlaalun ak màggal la, wa taxsimun ak yëkkati loxo ñeel ko, bil xafdi ci sëgg ya, wa takbiir ak kabar ya, raaxi na nga sàmmonteeg kullaha léppam. Da ngay xam nag ñaan ya ngay ñaan ak doxa sabal ya nga sabal, loolu lépp bëgg a yëkkati jëm Yàlla ci xam ne Yàlla ko màggal la nga ci jublu. Booy julli noonu koy def. Su ko defee nag nga jàpp ni sëgg gi ngay sëgg di këpp sëb ci suuf ak sigi gi ak subhanallah yi nga wax, walhamdulillah, allahu akbar, ñaan ya ngay ñaan lépp nga def ko ngir màggal jëmmi sunu borom ji tax nga def ko. Su ko defee julli gi mooy julli ku ragal Yàlla. Mu ne waxaa fi sax na nga wattu nag ala salaat ci sa julli, annaha naka julli gii ma lay wax kat xayrul ibadaati mooy ngën ci jaamu Yàlla ya, fa asim na nga màggal sana mbiram. Ah, na nga wattu sa julli. Wattu mooy loo xam ne danga koy xool di ko sàmm, di ko settantal, di xool nañ ko war defee nga defee ko ne bañ jaa yàq lenn, fonk ko. Ndax nee na julli mii kat boo xamul mooy ngën ci jaamu Yàlla yépp, moo ci gën. Ndax dañuy xool bu ëllëgee, dañuy xool julli gi, bu jagee ñu ne lépp jag na, bu jagul ñu ne dara jagul. Kon nag moo jiitu jaamu Yàlla yi, tey moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Kon nag da ngaa war a màggal mbiram. Soo ko bëggee màggal nooy def? Laa tatruki bul bàyyi a seytaane seytaane xataa yalaba ba muy fo bil xal bi ci xol. Laa tamil bul jeng lëxoo ñeel seytaane fa tat aba ba mu lay sonal. Mu ne nag bul bàyyi seytaane muy fo ci sab xol, di waaju julli sam xel ne ci dara, ngay julli mu ne ci moom, kon seytaane dugg na ci, ndax day fekk dara joojee mu teg ko sa kanam. Wala julli jot, waxtu wi jot ñu war a julli, ñu ne nañ nag ba àggale nangam, seytaane daal di dugg ci loola. Kon mu mel ne nag day jotaay yoo xam ne bu dee jotaay addina rek lañ koy bañee, waaye bu dee jotaay yi desa bañuñ ko. Te lu jotaay rëy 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 rëy, donte dañu doon jàng Alxuraan ba julli jot ngeen jóg julli moo gënoon leneen. Te nag nit ñi dañuy jàpp ne bu dee jotaay addina képp ngay gis ñu soññee julli, waaye bu ñu nekk ci leneen dañ naan ah lii nekkat xëy na kon mën nañ ko def. Waaye lu mu mën di doon, boo doon jàng Alxuraan rek loo mën di def ba julli jot da ngay jóg julli ba noppi wëlbati ko delluwaat ci la nga ne woon. Ndax kat seytaane moom boo fexe ba xajal ko ca li annahu ngir naka moom kat yat mi su day mar nóora xal bi ka sa leeru xol wala satan ak bànneex min nóoriha ci leeru julli ga yaxrimu kaa mu xañ la ko. Seytaane moom day fekk xol kii nga xam ne daa sopp Yàlla ba fees dell, xel bi xol bi niin batt ak Yàlla, day ñëw mar leer ga ba moo koŋ. Su ko defee ne bànneexub julli da koy xañ. Ku mel ne Sëñ Abdou Xaadir mu julli ma saa jot nga xam ne day neex ci moom lool, su jógee fekk jógul dem julli ji du mën a am jàmm. Kooku lu neex gi neex ci moom tax mu yàkkamti ko. Loolee nag seytaan day fexe ba dox diggante nit ki ak loolee, ba fexe ba war marab xolam ba bànneex ba war am ci julli du ko ci am. Su ko defee julli gi bu koy def lu ko xàmmee bu julliwul. Loolu nag la ñuy bañ nga bàyyi seytaane mu dugg la. Jërëjëf sëriñ Samb, ñu yemale foofu bind bi, di sant Yàlla bu baax, waaw, di ñaanal sëriñ Abdou Samad mi jiite kilifa kër gi, suñu borom defal ko tawfeex ba lim bébul ci tasaar lislaam, ndax lislaam ji muy tasaaroo lool ci àddina si. Kon Yàlla na Yàlla dool dimbali. Kon daal ñu julli geete ñëw incha allah.